Ñoo tàbbi ak lu ñu witti duñ benn. Góor kàttan lay doon, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a daanu. Rax si dolli day dëgëral awra. Am ka lu yomb la. Contact ñu gaaw si numéro téléphone bii di 77 734 26 67.
Ak saa yekun kon ni ngeen ko gisee nii, boo xoolee karaw gi diis na lool ci boppam, sonn na. Léegi yow loo ñuy ñaanal?
Kon non, lépp baax.
Waaw, lépp.
Waaw, su nekkee lu ñu topp lu baax la, Yàlla suñu yoon ubbeeku.
Amiin.
Nu mu normalé, nu mu baaxee.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, ñun ñëpp ñu am lu baax.
Am nga soxna?
Ñëpp lu ñuy dox pour loolu la. Man lu may dox pour mu baax la, yow tam li ngay dox pour mu baax la. Kon léegi Yàlla lépp dox na mu normalé, dégg nga? Voilà, loolu la. Man fële laa bëgg a dem si kanam.
Ci kanam fan?
Waaw, si kanam dëkk bee ne.
Dëkk boobu nu mu tudd?
Ah.
Nu mu
Non, xaw ma nu mu.
Dëkk bi nga jógee nu mu tudd?
Dëkk bee fee laa nekkoon, fee laa doon toog.
Fan ngay fanaan?
Ah, foofu laa doon fanaan si benn magasin bi foofu.
Ci mbedd mi ngay fanaan?
Non, du si mbedd bi, si magasin bi fee.
Sa papa nu mu tudd?
Ah non, man sama papa kiiwul, man kii la, man kese.
Sa yaay nu mu tudd?
Waaw.
Moo yaay.
Nu ma yaay gaañoo la ne yàggul, yàgg na de ay. Waaw, loolu la, histoire la quoi.
Histoire mën ndax mën nga ñëw wax histoire bi nu mu demee?
Non, ba kan histoire boobu? Non, dama ne daa kii rek, demuloon hôpital, daa gaañu noonu rek. Waaw, demuloon hôpital, daa gaañu noonu, ñu def tuuti cérémonie, loolu ñu bëri loolu tuuti rek mu kii quoi.
Mais karaw gi ci bopp bi war naa diisal na la de xanaa.
Karaw bi non, garaawul, karaw bi bàyyi ko rek. Karaw bi nii laa ko buggee quoi.
Nan nga tudd?
Lan moo tax solo daal?
Ah non, daal moom xam nga daal moom mooy loolu, comme sama genre yi moom daal yi moom dañ koy kii rek.
Mais taw bi buy taw fan la lay fekk, ci mbedd mi?
Taw bi buy taw dina ma fekk fu nekk, dégg comme yéen rek. Mun na la toog, mun na la fekk si néeg bi, mun na la fekk ci biti, mun na la fekk fu nekk.
Bu la fekkee ci biti da ngay tawte ak moom?
Non, waaw, mun nga tawteeg moom, mun nga daw gaaw, boo dawee gaaw moom nga kii.
Yow fan ngay lekkee?
Waaye soo amee ki solo rek jeex na, solo bi rek la quoi. Xam nga ñëpp bu ñuy dox bu ñu amee solo jeex na. Waaw, bu ñu ma amul woon solo, bu ñu amul solo moom il faut ñu daw bu baax di liggéenti chaque jour, di daw di ñàkk, xam nga. Voilà léegi.
Baye Pathé, dañuy continuer dem ci ambulance bi, fexe ko sop watal karaw gi, sang ko ba mu set te Yàlla rek tax. Autoroute bi la bañ jugee Ndar ba léegi, xanaa malade mental yi bëri nañ ci yoon wi, bëri nañ ci yoon wi. Moo tax ñi nga xamante ni ñooy nekk ci dëkk yi, ñoom ñoo war a jàppale malade mental yi. Malade mental bu ñu gis ci kaw tali bi muy dox sa buntu kër, heure añ jot na, kar ko mu toog, nga fexe koo jox mu lekk, ndax boo ko joxul du lekk. Daje nañu benn jigéen, daje nañoo ñu bëri ñoo xamante ni dañ ñuy fekk ñuy daw ay 140, du ñu mën a taxaw. Mais wax dëgg Yàlla yéeme na, nañ koo indi.
Kenn du la bàyyi noonu nag.
Yéen xam nga da ngeen a baax sax nekk di kii. Jël leen kii ñu dem saay.
Jeex na.
Demal ñu dem waay.
Mais yow wax nañ ba jubóo, wax nañ ba jubóo, loo leen di wax.
Jubóo
foog ñu dindi karaw gi.
Non, léegi yow tam sa karaw boo ko dindee. Boo leen réglé seen problème léegi ku nekk vélo ak yoon.
Na jéggi,
Fee laa toog, xam nga fee laa toog.
Turururu, turu, tu tu turu.
Ay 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 ay.
Leli
Li metti na. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma.
Dañu ma naawtal yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, maak sama njaboot, takkale maak sama famille, lu ma gode gode ci mbedd mi lay fanaane.
Ca Yàlla bàyyi waatal sa xel ci Yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam Jëf ju baax rek ay tax nga jàll. Yow mi ma liggéey ba ma dof toog sa biir kër uf sa njaboot te doo dox ba xoof. Maa ngi nii torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma Yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir. Ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée. Yow li lépp yaa ma ko teg, maa ngi nii xàmmeetuma lu nëb wala lu forox, lu weng wala lu jub. Yow sama waay.
Lii metti na, li ma teg ni deli lii metti na, li ma def ni deli lii metti na.
Feebaru xel tax ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma.
Yow nit ku bon, ànd ak sëriñ bu bon, di jëf-jëf ju bon, yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon. Seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj, bu ëllëgee dina leen fa tayle ne may bàyyi leen ak seen bopp. Xam ngeen sax li leen fay xaar, kon jarul lista xaar, bàmmeel buy tàkk bay sa xaar, gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa. Du alal du kër du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar. Li la ko jaral dakaa jarul, ëllëg yombal xiyaam ay mbugal lañ leen di xaar.
Li ko soof ne lii metti na.
Metti na, metti na.
Li ko soof ni ne lii metti na.
Brother man, na nga moytu bépp xeetu sinebar bu la mën a yóbbee bii feebar. Àndal ak sa xel te not sa bakkan, ndax bët yenn wul waaye xam na lu bopp attan.
Feebaru xel.
Bul ko ëmbal di ko lor, ke manta wana lor, ke warta yore doom ndax àndul ak sa goom. Ngalaw waay sama waay, nang ko xoole batu yaay, rakk wala mag, bul ko def yëfu saay saay, bul ci jaama teg sa nafsu leen ko teg ni deli li metti na, leen ko def ni deli li metti na.
Feebaru xel.
Ak saa yëkkun mbokki association ànd taxawu ñu wéré di, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare yéen ñëpp te di leen ñaanal jàmm, di dellu di santaat Yàlla sunu borom. Ginnaaw bi nga xamante ni démb lañ jóge woon Dakar, nekk ci aajoy jaami Yàlla yi, am malade mental buñ jëlee woon fële ca ginnaaw ngaay, yóbbu ko fële ca Dalal Xel, ba Yàlla mujj na def hospitalisé nañ ko. Ñu jógewaat Dalal Xel ci fajar gi, utali fële ca diwaanu Ndar, dem jëli fa benn malade ngir fas yéene ko yóbbu fële ca daara ja ca Sokone. Bi ñuy ñëw ci yoon bi nag, daje nañoo ak malade bi nga xamante ni ku ko gis nii mu taxaw, buñ la nee moo nekk noonu ci vidéo bi, da nga naan déedéet. Ndax lan? Karaw gu bari, yëre yu tilim ba jaxasoo, dem ba moom ci boppam solul sax dàll. Naam, joxe naa samay tronique yoo xamante ni lu cher laa ko jënde woon, jox naa ko malade mental, jëndaat ay carax. Waaye gis nga ko, ñun amuñu dara lu ñu am. Malade mental yee ñu ko gënal, ma jëlaat dàllu carax yi jox ko ko. Xam naa ni bala maa egg Dakar, Yàlla mën naa def ma am ay dàll yu ma sol, waaye su ma ko amul it, nii laa fas yéenee ñibbee sama kër. Ñu xam ne jaamu Yàlla rek moom moo tax ma ñàkk samay dàll. Looloo tax lépp lu ma ñàkk tey, ma ñàkk ko ak ñii nga xamante ne ñoom laa àndal. Ma jox Baye Wuri ba. Baye Wuri, bi nga gisee malade bi njëkk, ana lan nga yëg ba tax nga ne nañ ko dimbali?
Waaw Baye Pape, malade bi ku ko gis nu mu meloon nga xam ne ku ñu war a dimbali la, ndax bi nga koy gis sax boobu man maa ngi nelaw, mais biñ nee malade man ci ay nelaw laa yeewu, dama ne ubbi bunt bi wàcc seen ko muy dox, ma xam ne kii ku jar a dimbali la. En même temps bi ma ko jegee tamit mu nekk pël, nekk sama mbokk, nekk sama turandoo, ñu bokk tur, mu tudd Amadou Wuri, ma tudd Amadou Wuri. Wax dëgg Yàlla gis naa ci sama bopp.
Mu sant Jàllo, mu sant Jàllo.
Waaw, ma gis ci sama bopp bu baax a baax a baax.
Waaw, xam nga
Ndeysaan, Baye Wuri dugg na chrono.
ñoom gis nañ ma.
Ñoo bokk tur moog Wuri, moom tamit noonu la tudd. Wax dëgg Yàlla ñu jàppale ko ak yërmande. Ku baax, na nga tudd?
Man Wuri laa tudd.
Noo sant?
Diallo.
Diallo nga sant.
Waaw.
Fan nga dëkk?
Fële laa jógee ne dëkk benn laa nekkoon si.
Fi mu toll nii biñ la sangee, ndax kontaan nga?
Waaw, ba ngeen ma gisee da ngeen ne man damaa xaw a kii, man nag xam naa ne loolu du kii nii. Waaw, da ngeen toppoon seen yoon, ma topp sama yoon, ñu waxtaan, ma xam ni am daa am benn lu leen téye rek. Waaw, comme que lu leen téye mat na, amul benn problème, man moom amul benn problème.
Kontaan nga.
Waaw.
Kañ nga gëj a laal ndox?
Ah non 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 non, est-ce que du ay tuuti kii rek, tuuti yàggul noonu.
Daa mel ni mat na ay at de.
Waaw, noonu yàggul noonu. Xam nga nit moom il suffit nga sa yaram, sa ruux set rek. Foog nga nekk sa ruux set, sa yaram set.
Mun nga nekk di wër comme gars yi nii.
Lan mooy setal?
Chaque jour, chaque jour ngay seetloo sa kii.
Lan mooy setal ru?
Nga ñaanal sa bopp.
Lan mooy setal ru?
Nga ñaanal sa bopp, ngay def lu baax. Ngay def lu baax di ñaanal sa bopp.
Nan la
Di koo gis rek ku nga nuyu ko, bu nekkee defu la loo xamante ne mooy loolu, koo gis nga nuyu ko, nga def lu war.
Ndeysaan.
Waaw, loolu.
Ndeysaan. Adama, lan ngay wax ci kàddu yooyu? Message fort la lancé, ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, message fort la lancé. Maanaam set wala rafet wala dara nekkul ci li ngay gis, mais maanaam li tubaab di naan beauté intérieure, moom loolu lay expliquer, parce que jëmm ji wala yëre yi du dara. Nit ki, l'essentiel li nekk si yow, loo xamante ne loxo mënu koo laal, loolu moo war a set. Maanaam xol, ñuy woowaat jaamu Yàlla yëpp ñu setal seen xol yi, ñu booloo nekk benn, dimbali ñi nga xamante ne surtout mooy malades mentaux yi, te Yàlla rek tax.
Samba, lan ngay wax ci cas bi biñ ko gisee ak toppatoo bi nga sonn ci boobu ba léegi, yaa ngi jaabante ci dëkk yi di uti ndox. Léegi la ñu Mamadou Ndoye Bane romb, moom tamit mu def geste bu nice, gis ni malade bi fi ñu koy sangee, xam naa sax sutura gi des na, mu daal di ñuy woo ni ñu: "Pap, maa ngi leen di ñaan ngeen gën a suturaal malade bi." Ma xamal ko ni ko moom taxuñu woon a jóg, sang malade mental yi taxuñu woon a jóg, waaye mënuñoo romb malade bu mel nii di ko bàyyi nii muy dem, wax dëgg Yàlla.
Asalaamaaleykum sama mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm bu baax. Ah, cas bi kay bañ ko gisee dafa critique, parce que ku laaj dimbali la. Te kii boo xoolee exactement, boo xoolee buñ nekkul jeunesse, mu mag ma wala ma mag ko. Te boo xoolee, c'est tellement triste, ñu mbokk la, pël la. Loolu moo tax nit kenn xamul fu fay mujjee. Boo gisee malade mental, boo ko mënee jàppale, jàppale ko, te Yàlla rek a tax. Lii nag tellement dafa yërëm, parce que kii tey ñaanoon na Yàlla am wér-gu-yaram, dimbali ay mboqam, di leen njëriñ. Mais tey Yàlla lu mu ko teg nii kenn xamul. Mais dañuy ñaan nit ñi rek nañ jàppale malade mental te Yàlla rek a tax. Boo mënul jàpp malade mental, au moins boo ko mënul sangu, mais boo ko gisee dans des difficultés, boo ko mënee jàppale, jàppale ko, waaw.
Yoon ubbeeku nu mu baaxee.
Allahumma.
Ñëpp sama yoon ubbeeku nu mu baaxee, seen yoon ubbeeku nu mu baaxee.
Ndeysaan.
Ñu ñëpp ñu dox nu mu waree. Amiin, loolu rek la ñu waxante.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye lépp loo bëgg, yal na ko Yàlla defal. Kontaan nañ ci yow, dégg nga. Jërëjëf Amadou Wuri, jërëjëf, yal na la Yàlla teg ci yoonu jàmm. Merci beaucoup. Waa jaaral nii, bul jaar ci oto yi. Taxawal, taxawal. Barki Seydina Muhammad, fu mu jaar duñ ko xàmmee, fu mu jaar duñ ko xàmmee. Dellool kii bi. Waaw, damay raxas.
Lu ñoo tàbbi ak lu ñu witti duñ benn. Góor kàttan lay doon, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a daanu. Rax si dolli day dëgëral awra. Am ka lu yomb la. Contact ñu gaaw si numéro téléphone bii di 77 734 26 67.